Boobu kon mënu koo ñàkk. Pour maa ngi lay tàmbalee leeral li tax kenn mënu koo ñàkk. Wa yusakkihim, waaye moo lay defar. Jàng ak defaru du benn. Jàng information la, defaru nag formation la. Kooku nag mooy informé, waaye mooy formé, mooy day am capacité man laa sellal, taqale la ak saytaane. Moo tax sëriñ bi ne woon: isil murabbi laa yuridu fil murid illa al wusula naajiyan min al marid. Sëriñ bu mat ab sëriñ, la muy doy ab taalibe mooy defar ko ba mu taqali ko saytaane, waaye yeggale ko ci Yàlla ba mën a maroog boroomam. Yaa ngi dégg? Loolu ba tey maqaamam yonent bi la. Moo tax wa yuzakkihim, taskiya boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la Yàlla jox jumtukaay bi koy def. Yaa ngi dégg? Waaye loolu wax na ko fu bari: huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim wa ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Waaye du ca yem. Yonent yëpp nag da nga xam ne ñu ngi ci biir yonent bi rek, ndax yonent yëpp, mboolem seen yonent yëpp benn mission la, yonent bee ko moom. Wa izaa axaza llaahu misaaqa nabiyyiin lamma aataynaakum min kitaabin wa hikma summa jaakum rasulun musaddiqun limaa ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu qaala aqrartum wa axastum ala dalikum wa isri qaalu aqrarna qaala fashhadu wa ana ma'akum mina shahidin faman tawalla ba'da dalika fa ulaika humul fasiqun. Alxuraan moo saxal ni dajale woon na yonent yi ci pays ba ko soob. Seydina Ibn Arabil Atami indi na ci yu xóot, ne leen yéen ñëpp bu ngeen jamonante woon ak moom da ngeen ko gëm topp ko. Moo tax mu daa wax naa ne yonente yi ma jiitu suñ fekkoon sama jamono it doon weesu toppe ma ni ngeen ma toppe yéen saxaaba yi, ndax ñoom ñooñee ñëpp seen mission ci biir mission bi yonente bi la. Genn leer la, mooy leer Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, moo feeñ ci jamonoy Aadama, mate ci jëmmam ju tudd Muhammad Rasulullah. Moo tax mu doon xaatimu nabiyyin di imaamul mursalin. Waaye benn mission la, ñoom ñëpp ñu ngi ci biiram. Moo tax al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nihmati wa raditu lakumul islaama diinan. Moo tax baatub diine du doon pluriel, diñ ko def jamu, mufrad rek lay doon.
Mufrad rek lay doon.
Singulier rek lay doon. Li tax mooy ñoom ñëpp ñoo bokk jenn ji. Waaye baatum nuuru, yuridoona an yutfi'u nuurallah. Lu tax du wax anwaarallah? Te Aadama indi, Moussa indi, Isa indi, ba 313 indi. Xanaa anwaarallah kon daa war a mën a ñëw, ndax lu ëpp ñett rek mën na pluriel. Waaye nuur lay doon. Lu tax mooy lenn rek la, mooy leer gi woon ci yonente bi moo jaar ci ñëpp, mate ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ay ngi dégg? Loolu moo tax foofu la ko Alxuraan dénd. Moo tax moo tuddee yonente bi, tudd naa leen. Léegi nag yonente bi sallallahu alayhi wasallam, léegi sëriñ matub sëriñ bi kon mooy kiy xam la Yàlla benn, mooy ki lay defar ba taqale laak saytaane, ndax jëmmi lislaam bit bi mooy defar nit. Loolu rek mooy bitub lislaam, moo tax lislaam jóg. Moo tax baatub al islaamu sax jébbalu lay firi, firiwut jàmm. Salaamu mooy firi jàmm. Solaasi yu la ak rubaaxu yu. Salaamu bokkut ak al islaamu. Moo tax salaamu salaaman bokkut ak al islaamu yuslimu islaaman. Yaa ngi dégg? Moo tax isqaala lahu rabbuhu aslim. Aslim mooy fi'lu amrin mi, bokkut ak sallim mu fekkoon ci salaamu lay jóge. Moo tax jëmmi jébbalu baatub lislaam sax moom lay firi, moo tax mënta ñàkk. Yaa ngi dégg? Moo tax jaayante Alxuraan saxal ko fu ne: inna lazina yubaayyi'uunaka innamaa yubaayyi'uuna Allaaha yadullaahi fawqa aydihim. Waaye jàng fastafsiroo bi bay'ikum allazi baayaxtum bi wa daalika huwal fawzul aziim. Jàng it fa baayihunna wastaxfir lahunna Allah inna Allaaha gafuurun rahiim.